أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Mbokk internet seen bi nga xam ne moom la ñuy wax TV Junudullah, mu nekk seen boo xam ne mat naa bàyyi xel. Ñoo ñëwati di leen indil ay leeral ak ay fàttali ci li nga xam ne moom mooy muuram koor. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ay tere tere, ndax njëriñ rek la ci société bi, incha Allahu taala. Ñu ñëwoon ak suñ mbokk mi Mouhamad Faye fii ci daara Maam Modou Diouf. Ñu seet si woon leen, fi leen seet si woon, ñu ne TV Junudullah. Ñu leen laaj, ñu ne ay mu ne dañuy fàttalante lenn ci azakaay muuram koor. Ñu xam ne tamit azakaay muuram koor nekkul loo xam ne jullit dafa tëba tëb rek di ko génne wala leneen wala leneen, waaye déedéet, waaye ndigal la boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëwoon ci Mouhamad Faye. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Auzu billahi min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil haqq. Wa ba'da dhalika, almustami'una alkiram, alsami'una wasami'at, wannadiruna wannadirat li TV Junudullah, nuhayyikum jami'an bi tahiyyati ahlil janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay bu wér. Ñu waroon a commencé laaj bi ci njëkk, sëriñ bi, dañuy laajte ba xam maanaam asakaay muuram koor yan farata la am, ak maanaam importance bi nga xam ne asakaay muuram koor am na ko. Loolu daal bëggoon nañ koo xam, incha Allahu taala.
Waaw, barakallahu ci laaj bi. Am na solo, wala boog sax ma ne amati na solo. Maanaam azakay murum koor du ngëneel, waaye dafa doon loo xam ne farata la ci jullit bi. Yonent bi salawaatullahi alayhi moom moo ko faratal ci kaw jullit yi. Waaye bu ñu waxee ne farata la nag, duñ ko jàppee ne farata la ba mel ni yeneen farata yi, comme mu mel ni julli. Mais ñu waxee ne farata la, liñ ci ñëw mooy sunnatun waajiba la, mooy sunna la boo xam ne dañ ko feddali. Azakaay murum koor nag lu baax la, ndax li ko sabab dañuy wax ne maanaam nit bu fekkente ne dafay nekk ci koor, yenn saa yi koor gi mu def ci loo xam ne bokkul, wala benn mu yokk loo xam ne ci la bokk, wala mu wàññi ci loo xam ne ci la bokkoon. Léegi dañuy wax ne azakaay murum koor yooyu ki woor daan def te mu nekk loo xam ne baaxul, azakaay murum koor gi moom mooy ñëw effacé loolu yëpp. Ndax boo xoolee ci sabbi isma rabbikal a'la, Allah subhanahu wa taala mi ngi wax ne qad aflaha man tazakka, mooy ñi nga xam ne sellal nañ, ñooñu de mucc nañ. Li namm si qad aflaha man tazakka mooy képp koo xam ne woor nga ba weeru koor wi jeex, nga génnee azakaay murum koor, azakaay murum koor boobu nga génnee dana sellal sa koor gi. Yi nga xam ne jagut tan ko daan def si koor gi, dana tax loolu yi azakaay murum koor gi da koy raxas ba mu set.
Shukran, jërëjëf sëriñ bi. Mel na laaj boobu leer na nag. Wax nañu ne farata la, te wax nañu yan njëriñ la am. Dégg nga ko, nee na Bu fekkente mu ne, bu fekkente ne koor gi am na dara, maanaam nee na bu fekkente ne koor gi am na dara lu si sikk, asakaay muuram koor bi bu ñëwee, tabaarakallaahu, da koy gën a sellal ba lépp sell, incha allahu. Beneen bi ñuy laajte ba xam asakaay muuram koor maanaam ñaata la war a toll, ñaata kilo, wala bu fekkente ne comme natteekaay yi ñu daan wax, xam nga am na yu ñu waxoon ne moom la ñuy nattee ay yu mel ni saa wala yu demee noonu. Léegi yooyu nu muy toll fii ak nan lañ koy jàppee fii, bëggoon nañ koo xam incha allahu taala.
Ok, barakallahu ci laaj boobu. Asakay murum koor, ni ko salawaatullahi alayhi jàngale, mooy saa. Saa nag masalan tey mooy ñaari loxo yoo xam ne ngandul bu ëpp, tuutiwul bu ëpp, te itam borom tàllalu ko bu ëpp, mais banko bu ëpp. Léegi bu tibee ceeb muy benn, mu tibaat muy ñaar, mu tibaat muy ñett, mu tibaat muy ñeent. Boo xoolee loolu yëpp, soo ko boolee ñeenti mudd lañ koy wax. Mais ñeenti mudd yooyu nag mooy ànd nekk benn saa. Léegi su fekkente dañoo ñëw nag ci nattukaay yi nga xam ne moom la ñuy nattee, wala boog ci peese yoon bi nga xam ne ñun waa Sénégal moom la ñu xam, bu dee saa bi dafa am ñoo xam ne dañ ciy wuute. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne 2 kilo la, am ñu ne 2 kilo liibar, am ñu ne sax matut 2 kilo. Kon boo xoolee am na ixtilaaf. Kon ixtilaaf am na ci ne ñii ne 2 kilo la, ñii ne 2 kilo liibar, ñii ne matut sax ñaar. Kon souvent dañuy jël li gën a diggu diimu, li gën a diggu doomu, muy 2 kilo ya. Kon daal bu fekkee da nga koy génne, li gën mooy nga génne ko léegi ci 2 kilo ceeb. Boo ko defee leen ci boobule anam daal dana baax incha allah.
Jërëjëf ba tey sëriñ bi. Kon mel na ni foofu tamit leer na. Kon ñi doon génnee 1 kilo wala yu liibar ak yu demee noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax, dañoo xam ne 2 kilo moo gën a digg dóomu. Jërëjëf. Léegi ba tey tamit saa boobu ñu taxaw foofu ba pare, ñuy laajte tamit ba xam comme lu mel ni Mbuur, lu mel ni town bi, ñu xam ne ceeb lañu gën a ëpp doole lu ñuy dundee, ak village ba nga xam ne dugub lañu gën a ëpp doole lu ñuy dundee, ak yu demee noonu, ndax yooyu noonu comme ça moom it lan lañ si war a gën a war a mën a génnee? Su fekkee ne Mbuur la lu ñuy génnee ak fee lu ñuy génnee, bëgg nañ tamit nga ràññee ñu ko bu baax incha allah, ndax ñoo bokk lu ñuy génnee wala bokkuñ ko daal.
Ok, tabaarakallaahu, gën naa am solo. Parce que murum koor moom boo koy génnee, su fekkente ne tey li ñuy gën di dundee ci Mbuur mooy ceeb, la gën mooy nga génne ko ci ceeb. Mën nañ ko génne ci tàndarma, mën ko génne ci dugub. Naka noonu bu fekkente waa village nag ñoom li ëpp seen dund mooy boo xoolee ci dugub lay doon. Su boobaa léegi kon ñoom ñu génne ko ci dugub. Su boobaa léegi muy doon ci gàttal daal asakay murum koor daal, da ngay xool li ñuy gën di dundee nga génne ko foofu, bu dee ceeb la nga génne ko ci, bu dee yàpp la itam kazaalika nga génne ko.
Jërëjëf sëriñ bi. Ba tey tamit kon mel na ni foofu tamit leer na. Bu fekkente ne waa village la, dugub incha allahu taala ak mboq ak yooyu, xam nga moom la ñuy gën a dundee, kon ñoom mën nañ koo génnee. Ba tey tamit ñuy laajte ba xam ndax asakaay muuram koor mën nañ koo génnee ci xaalis wala tamit incha allah leer rek lañ ko war a mën a génnee.
Waaw, asakay murum koor de nga génne ko ci xaalis, loolu dagan na, dara newu ci. Mais nag nañ koy defee mooy tey nga fexe ba xam 2 kilo ceeb ñaata lay jar, nga xayma lu tollu noonu ci xaalis, nga dem joxe ko, baax na. Loolu dara newu ci. Wala bu fekkee ñuy wax ne 2 kilo liibar la, nga fexe ba xam 2 kilo liibaru ceeb li muy jar, nga jël lu toll noonu ci xaalis, nga jox ko ñi ko yelloo. Su baalee loolu sariya may na ko, dagan na, loolu dara newu ci.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu it daanaka loolu it mel na ni leer na nañ. Kon mën nañ koo génnee ci xaalis. Ñi ki doon laajte ba xam asakaay muuram koor mën nañ koo génnee ci xaalis, dégg nga Mouhamed Faye ne incha allah mën nañ koo génnee ci xaalis. Te boo koy génnee ci xaalis tamit wax na la na nga koy defee, ndax nee na dangay xool la nga xam ne moom moo waroon a jar ceeb bi, xaymaay ceeb bi, incha allah nga génnee ko. Kon mel na ni loolu leer na. Léegi ba tey ñu doon laajte ba xam asakaay muuram koor Maanaam kan lañ ko war a jox? Xoolal, maanaam gor la wala jaam wala yu demee noonu. Léegi bëggoon nañ koo xam tamit, incha Allah.
Waaw, barakallaahu. Asakay murum koor danañ ko jox koo xam ne gor la, jox ko koo xam ne jullit la, jox ko koo xam ne faqiir la, jox ko koo xam ne itam miskin la. Asakay murum koor daal, gor lañ koy jox, jullit, ak ki nga xam ne daf koy yelloo, mooy ki nga xam ne dafa ñàkk. Ñun ñooy ñi nga xam ne maam ñoom lañ ko war a jox. Amaana jaam moom su maa ko kenn du ko jox asakay murum koor.
Jërëjëf sëriñ bi. Ba tey incha Allah mel na ni rafetati na. Léegi ñuy laajte ba tey tamit incha Allah, ki nga xam ne dafa yor njabootam ci biir kër gi, kooku ndax moom mooy joxe waaleel njabootam, wala njabootam ñoom ñooy joxe seen bopp, wala yu demee wala yooyu tamit, kooku tamit bëggoon nañ see am leeral bu baax a baax, incha Allahu taala.
Waaw, tabaarakallaahu. Azakay murum koor, maanaam tey képp koo xam ne yow yaa ko war a joxel dund, kooku azakay murum kooram yow la war. Nga soxna, ku ko am ku ne yaa ko war a dundal. Moo xam moom soxna am na wala amul, azakay murum kooram yow la war. Waaye ñaari waajur itam, bu fekkente ne yow yaa leen di dundal, yow doom, su boobaa léegi kon seen azaka murum koor yow doom ji yow la war. Amaan na bu fekkente ne waajur nag mooy dundal doom, te doom ji léegi amagul alal te itam motagul mukallaf, baay ji léegi moom moo koy joxal azakay murum koor. Ni ki noonu itam, doom bu jigéen bu fekkee danga koo am, mu ngi ci kër gi, amagul jëkkër, wala sax am na jëkkër mais jëkkër demagul kër jëkkëram, su baa léegi yow baay yaa ko war a dundal, yaa ko war a génn azakay murum koor. Ni ki noonu itam doom bu góor bu fekkee ne mu ngi ci kër gi, wala sax nekku ci kër gi mais motagul mukallaf te itam mënagut a liggéey, su baa léegi yow waajur bi yaa koy génneel azakay murum koor. Kon da azakay murum koor képp koo xam ne daal dundam yaa ko gàddu, su baa léegi bu azakay murum kooram jotee yaa ko génneel. Moo xam nag comme jamono ji nga xam ne ñu bari dañuy am doom, mais doom yi ñeneen ñu ngi ci daara ya, ñeneen ñu ngi ci école ya. Fu mu mën a nekk daal, nem dundam daal yow la war, bu azakay murum koor jotee yaa koy nattali daal di koy génneel. Ñu ki noonu itam jaam danañ ko jox azaka bu fekkente ne jullit la. Jaam mën nañ ko jox azaka bu fekkente ne jullit la. Waaw, incha Allah loolu mooy laaj bi.
Barakallahu, mel na ni foofu it leer na nañ ñi nañ, incha Allah. Ba tey dañuy dikk ci laaj bi nga xam ne daanaka mooy dernier bi. Ñuy laajte tamit ba tey azakaay muuram koor, maanaam ban waxtu lañ koy génnee? Ban waxtu? Ban waxtu mooy waxtu bi nga xam ne moom la ñuy génnee azakaay muuram koor? Ndax dangay dem si julleekaay ba ñëw, wala buñ ne suba la julli gi, wala jouru julli gi la, wala balaa ngaa dem si julleekaay bi? Loolu it bëggoon nañ xam ban heure la.
Waaw, Waaw kay, fa tabarakallah.
incha Allah.
Foofu nag dafa am ixtilaaf. Waaye xam nga ixtilaaf fu mu am rek, il faut que samaratul ixtilaaf daal di am, mooy njëriñ wuute bi. Dafa am ñu ne, maanaam buñ demee ba nga xam ne ñu ngi ci fan bu mujj bi ci weeru koor, bu Yàlla dogalee ñu séentu weer wi gis ko bu jant bi sowee, am na ñu ne su boobaa léegi foofu lay waree. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo wax ne bu jant bi sowee foofu la azakay murum koor di waree. Kon ki nga xam ne dafa faatu gannaaw gexe, kon su boobaa léegi kooku dañ ko koy génne, ndax avant muy faatu boobu waxtu wi jot na.
Waaw.
Kon avant kooku, avant muy faatu waxtu wi jot na. Kon kooku ay ki ko gàdduloon dundam, kooku dafay génne azakay murum kooram. Ni ko noonu itam, ki nga xam ne dañ koo fase itam ci gannaaw bi gexe jotee ba pare, ñu soog koo fase. Soo baalee kooku, ki ko waroon a génneel azakay murum kooram mooy jëkkëram, dana ko génneel. Ndax li tax mu ko koy génneel mooy avant ñu koy fase, soo baa léegi waxtu murum koor bi jot na moo tax. Amaan na nag bu fekkee ne dafa am doom ju juddu ci gannaaw gexe gi, Kooku duñ ko ko génneel, ndax dañuy wax ne maanaam bañ koy farataal boobu moom juddoogul. Naka noonu itam ki nga xam ne dafa takk soxna gannaaw gee, kooku duñ masalan duñ wax ne moom jëkkër ji dafay génneel azakaay murum koor soxna si, ndax bañ koy farataal ci moom boobu mayaguñ ko soxna. Kon loolu mooy ixtilaaf bi nga xam ne moo am ci ñi nga xam ne dañoo wax ne mooy soow jant. Ñeneen ñi dañoo wax ne bu fekkente ne xaru fajar la, masalan tey buñ ne suba la ñu julli ci misaal, buñ ne ba fajar gi xar, ñi nga xam ne ñoo wax ne heure boobu la war. Masalan ki nga xam ne kon dafa dee ci waxtu gexe gi, kooku duñ ko ko génneel. Lu tax? Lu tax duñ ko ko génneel moo di ne bañ koy moom avant ba muy faatu, boo subaa léegi farata la guñ ko ci moom. Ni ko itam ki nga xam ne dafa goreel jaam ci waxtu gexe, subaa léegi kooku itam maanaam duñ ko génneel azakaay murum koor. Duñ ko génneel. Lu tax duñ ko génneel moo di ne avant moom, lu tax duñ ko génneel moo di ne lum nekk gor te boobu waxtu bi jotagul. Léegi nag ki nga xam ne itam moom fase na si soxnaam gannaaw gee, su baalee kooku itam duñ ko génneel. Amaan na ki nga xam ne dafa takk soxna nag ci waxtu gexe bi, kooku il faut que mu génneel ko soxna si. Ndax soo xoolee comme waxtu gexe gi la ko takk, te ñu ne ci xaru fajar ga, comme ba mu koy takk fajar gi xaragul te ñu ngi ca jëm, il faut kon kooku jëkkër ji dina ko génneel soxna si. Léegi nag ki nga xam ne itam dafa juddu ci waxtu gexe gi, kooku itam dañ ko koy génneel. Ndax lu tax? Ëllëg sa mu jëm moo tax. Comme tey ki nga xam ne dafa juddu ci heure bii, bu fekkente da ngaa bokk ci ñi nga xam ne wax ne xarub fajar, kooku subaa léegi dañ ko koy génneel ndax dafa juddu avant ñu ko farataal. Kon loolu daal mooy li nga xam ne mooy ixtilaaf bi nga xam ne moo ci am.
Jërëjëf Mohamed Faye, taaliqaat yi am na solo lool, leeral yi leer na naññ naññ. Wax dëgg li ñu lëntoon yëpp ci muuram koor kon mujj nañoo leer incha allah. Di gërëm bu baax seen bi TV Junadullah, di ñaan Yàlla mu def ko ay télé télé, ndax njëriñ rek la société bi incha allah. Ñu lay wax Mohamed Faye, sa dernier kàddu incha allah lan la ci ndénkaane bi ci ummatu bi incha allah.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci Rasulullah salawatullahi alayhi, di wax ne sama ndénkaane daal moo di ne ñu fexe ba xam naka la ñuy jaamoo Yàlla, fexe ba xam jaamu gi ci naka lañ ko war a defee ba mu wér. Ndax nit àdduna bii mu ñëw, jaamu Yàlla dong moo ko fi indi. Comme loolu moo ko fi indi nag, loolu muy jaamoo Yàlla, na fexe ba xam lan la. Ndénkaane bi daal mooy nañu fexe ba jàng si jëmu lislaam, fexe ba jàng sharia ba xam ko. Bu ko defee lépp loo xam ne bëgg nañ ko def ci xeeti jaamu Yàlla, danañ ko def te du yàqu. Ki nag ñu ngi ñaanal sëriñ bi, na Yàlla yàggal ko fi, yokk maqaam, yokk mayam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ bi, Yàlla Yàlla fay la yow it. Li ngay sàkku yaa ko xam, Yàlla jox la ko ba mu doy bi jaay Mustafa. Alhamdulillah. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.